Dal leen ak jàmm ci suñu partie 2 histoire bi nga xam ni moo di Jaara kaakatu village bi. Donc képp koo xam ni seetaanu go partie 1 bi, mi ngi nii, demal nga seetaani ko, ndax mooy tax nga mën a comprendre li ñuy wax ci partie 2 bi. Comme ni nga waxee woon, bi nga xamee ni génne nañ mère Jenne ba ne ko dëkk bi, bi mu toogee di ñaan ñaanam gu for googu ba ni bu fekkee ne moom dëmb laa te man maa rey sama jëkkër, Yàlla na ma Yàlla punir. Mais bu fekkee ni lii lépp ñu may waxal dara du ci dëgg, nit ki nga xam ne moo wax lii nii xam ne ay fen kase la, maa ngi ñaan bépp moo boo xam ne moom wax na ko, Yàlla na mujjee nekk benn partie ci yaramam buy màgg di gën di màgg ba moom du ko mën a supporter. Yàlla nañu Yàlla séparé ak moo yii nii. Génne daal di génn village bi, waaye àndoon ak tristesse, ay bëtam yépp jooy ndeysaan. Après ba nga xamee ni mère Jenne dem na, ci la waa village bi daal di découvrir que ni Jaara moom moo dénoncé mère bi. Ñenn ci waa village bi kontaan nañu woon, dañ cee meroon lool, waaye ñeneen ñi dem di ko féliciter ci dëgg gi nga xam ni wane na ko ci li mu wax vrai visage mère bii nii. Léegi nag waa village bi commencé di ko woowee ay tur yu nekk, ñenn ñi di ko wayal, di ko tagg. Léegi nag waa village bi commencé nañu jël sérieux si Jaara, wax bi muy wax, jàppee ko nit ku dëgg, mais sans ñu xam ne Jaara mi mu ngi def erreur boo xam ne dina ko regretter si dundam bi yëpp. Benn guddi Jaara si la commencé dégg ay coow ci fenêtre am, waaye ay coow yoo xam ne nànk la, waaye nekkoon ay mots yu leer nañ yuy wax naan yaay Astu sàcckat la. Jaara bi mu yeewoo ba jóg si lalam ànd ak énergie bu doy sëkk, si la gis ni ay tuñam commencé naa ngand tuuti. Bu mu toogee si basang bi, xalaat tey bu demee garab ga lan la war a fen, lan la war a inventé. Ci noonu mu génn kër gi di dem si fa nga xam ne moo di guy ga pour commencer fenaat beneen fen ci waa village. Waaye lu muy gën di wax rek, tuñam yi di gën a ngan. Nit ñi commencé di ko remarqué, ñu naan xanaa Jaara feebar, tuñam dafa ngande. Si la ko benn femme jege daal di ko: "Jaara, lan moo la dal ci sa tuñ bi?" Jaara si la làmb tuñam bi rek la gis ni commencé naa ngande, en plus dafa commencé diis. Ci la Jaara tiit, daal di daw delluwaat ci këram. Waaye lu eggee mu daal di tëju si néegam, daal di dem jàkkaarloo ak seetoom, la gis ni tuñam bi ngande na ci façon boo xam ni normalul. Noonu mu commencé gis ni ay tànkam mu ngi commencé di ngande itam. Mu commencé tiit, mu yuuxu pour nit ñi dimbali ko, waaye àndoon ak tiitaange lool, ay bëtam itam commencé di jooy. Mais li garaaw mooy saa suy gën di yuuxu, ay yeneen partie ci yaram di gën a ngande. Mu naan: "Lan moo ma dal?" Commencé jaxasoo, waaye muy remarqué ne saa su waxee rek yaramam day gën a ngande waat, mu gën di wax yaramam di gën a ngande. Bi ay waajuram ñëwee si kër gi, dañoo tiit gis Jaara mu tëdd ci basang, tànkam yee, loxom yee, biir beeg lépp gonflé comme bal. Ñu koy xool, ñu daal ni ko: "Lan moo dal Jaara?" Jaara commencé di jooy: "Xaw ma sax yaay, papa, maa ngi jégalu." Wax ko nànk ndeysaan. Ay parents am si lañ ko jël, commencé di jooy ak moom ñoom ñëpp. Ci guddi googu après nag coow li commencé di tas. Jaara kat dafa mel ni ay waxam daa commencé di dal ci kawam de, ñëpp commencé di répété mbir yooyu. Jaara mënatul dara, yaramam bi dafa commencé ngënde, mënul def dara, mënatul nelaw, mënatul lekk, dafa tiitoon, en plus parfois day jooy rek. Ay parents am si lañ commencé tiit. Léegi nag ñu commencé di seet nit koo xam ni boroom xam-xam la pour mu xool lan moo dal Jaara. Seet nañ village bi, seet ba sonn, mais gisuñu woon kenn si jamono yooyu. Dañ gis nit koo xam ne wax nañ ni mën na gis loo xam ne kenn du gis ndax bëri xam-xam. Bi mu ñëwee si kër gi, ay waajuru Jaara ni ko: "Dalal ak jàmm, yow borom xam-xam bu mag bi, dimbali sama doom ngir Yàlla." Waaye borom xam-xam bi bougéwul, te taxaw daal di laal yaramu Jaara, daal di wax ni lii normalul. Si la jël ay bagages am, daal di am lu mu sànni si basang bi, mu toog. Ay parents am commencé di tiit, daal ni: "Wax ñu, yow borom xam-xam bi, lan moo xew, lan moo dal suñu doom?" Borom xam-xam bi daal di taxaw, commencé di waxtaan ak jinne yi. Si la wax ni Jaara seen doom ji day wax lu bëree bëri, te loolu moo tax ñu ñaanal ko ñaan boo xam ne moo waral yaramam bi ne mel nii. Wax ju bëri jooju Jaara di wax moo waral yaramam bi commencé di gonfler nii nii. Bi waxee loolu, ay waajuru Jaara dañoo xoolante bàyyi yàq loolu, daana ko: "Lan nga bëgg a wax sëñ Jaara dafa def lu bon benn nit, te loolu moo tax yaram bi mel nii." Jaara nag xolam bi commencé tëf tëf. Borom xam-xam bi daal di laal boppam, daal di wax ni benn façon kese ngeen mën a sauver xale bii nii mooy ngeen yóbbu ko ba ci grande place bi nekk ci village, mu taxaw, mu confessé, wax dëgg ji yëpp, fenn yi mu doon wax, fausse rumeur yi yëpp, mu leeral ko ba mu leer nañ. Bi mu waxee loolu la génn kër ñoom Jaara dem yoonam.
Ci guddi googu Jaara nelawul dara ndax yaram bi diis gi mu diis, mënutoon sax nooyi normal. Waaye ay waajuru Jaara ñoom amuñu woon choix. Si la papaam dugg si néegam, waaye ay bëtam sonn lool, kanamam gi itam daal di triste. Mu ni: "Jaara, ñun amatuñ temps bu ñuy perte. Bu subaa faaw ñu dem nga taxaw si digg village bi, nga daal di confesser, wax li la borom xam-xam bi wax loo." Bu ñu xëyee suba sa, ñu daal koy yóbbu ci guy gu mag gi yi nekk ci village bi nga xam ne fa la nit ñëpp di dajaloo. Yaramam bi dafa ngande woon lool, waaye ñu daal di jël benn mël fa daal koy wërale. Mais malgré loolu, waa village bi ñu ngi koy xool di wax rek, di cëw si biir naan: "Kii lan moo ko dal? Lan moo tax mu mel nii?" Bi ñu eggee si grande place de village bi, xam ne waa village bi yëpp taxaw nañ, Jaara commencé di wax dëgg ji nga xam ni moom moo xew, di wane ni moom moo doon fen, moom moo doon kaa di wax loo xam ne dara nekku si dëgg, di wax ay fausse rumeur, di wax ni: "Chef Amadou, Mama Anne, Mère Fanta, Fara, maa ngi jéggalu si lépp lu ma leen wax. Dama fen, dama yàq seen jaar-jaar." Mère Fanta mi ngi woon si mbooloo mi daal di yuuxu: "Yow yàqu sama jaar-jaar kese, danga yàqaale sama tur ba pare yàttuloo ma sama liggéey." Waaye ay bëtam yëpp fees ak ronkoñ. Jaara continuer di wax, di gën a wax ak doole: "Xam naa ni dama fen, dama bëggoon nit ñi dama déglu kese, maa ngi jégalu." Si la laal yaramam bi, jàpp ne mi ngi tane. Si la gis ne ba léegi yaram baa ngi ngande comme ni meloon. Mais li muy gën di wax, ñenn si village waaye commencé di jiwoo, di xam ne seen problème yëpp ay fenu Jaara kese moo ko waraloon. Si noonu ñu dégg benn voix bu kawee si biir mbooloo mi, mu wax ni: "Léegi yow, est-ce que dangaa fenoon que ni Jene moom dëmm la, moom moo rey jëkkëram, wala loolu dëgg la wala dëgg?" Si la Jaara daal di nooyu, daal di wax ni: "Damaa fen, damaa créer ay fausse rumeur ba tax ñu génne Jene dëkkam bii nii." Et villageois yëpp daal di tiit, ñenn ñi commencé yuuxu, waaye ñu mere woon Jaara lool. Mbooloo mi yëpp commencé di jaaxle, daal ni: "Kii kenn mënu ko baal, kii lim def dafa kawe, kii dafa ñoo trahir." Mbooloo mi yëpp commencé di yuuxu, waaye ànd ak mer lool, di wax naan: "Génne leen ko dëkk bi, nañ ko génnee dëkk bi, nañ ko génnee dëkk bi." Waaye ay waajuru Jaara daal di sukk seeni tànk ci suuf, daal ni: "Ñoo leen ko ñaan, baal leen ko, du ko mës a defati." Waaye mbooloo mi continuer rek naan: "Génne leen ko dëkk bi, génne leen ko dëkk ji, tey tey moom day génn dëkk bi." Mais yaramu Jaara mi mi ngi mel comme ni mu meloon, daa gën a diis sax, mën nañ ni gën a gonflé. Si noonu chef village bi daal di ñëw ànd ak garde mi ak yeneen chef yi, daal ni: "Noppi leen, xam naa histoire bi yëpp nu mu demee, waaye nekku ne nii la ñuy régler problème bi. Léegi li ñuy def mooy décider naa indiwaat Jene si biir village bi. Moom si jëm boppam mooy décider ndax Jaara day génn wala day toog." Après 3 jours, Jene si lañu war ci village bi. Ñi ko accusé woon, jàppee ko dëmm te doon ko tooñ, ñëpp daal di rus, waaye ñi nga xamee ni ñoo ko doon défendre daal di kontaan loolu si lim dikkaat ci village. Jour bi si topp, Jene si la dem si kër ki nga xam ne mooy Jaara. Bi nga xamee ni Jaara dégg na baatu Jene rek, daal di jug, daal di mettre en genou, waaye nag di lox, daal ni Jene. Jene daal koy wax ni: "Yow yaa créé fausse rumeur yi yëpp, yow yaa tax ñu génn ma village bi nga xam ne fii laa juddoo, def fi lépp. Xanaa xamoo sa wax jii nii mettit bi ma teg lépp sama àdduna?" Jaara ne ko: "Bugguma la woon teg dara lu la metti." Jene daal koy xool, daal di insister, waaye nooy waat ko: "Baal naa la, waaye nag ak benn condition: da ngay tëj sa gémmiñ gi. Bëggatuma dégg nga wax fi dara wala benn coow boo xam ne si yow la jóge. Bis boo commencé waatee di wax beneen yoon moom, kenn du la baal, du am benn yërmande te kenn du ñëw du la sauver. Te man dinaa def en sorte que ñu jël la yóbbu la si tool yi nga nekk foofu di bay par force nag." Bi nga xamee ni Jene génn na kër gi, ay tuñu Jaara, biiram bi, yaram bi yëpp commencé di wàññeekuwaat nànk ak nànk, ay bëtam commencé di leer nànk ak nànk. Ay waajuram nag daal di commencé soke, di ko xool ay noppi: "Suñu doom mi ngi commencé normalaat." Village bi daal di dal. Jaara si la jug, daal di dem lëng ay parents, waaye kontaanoon loolu. Bi ñu xëyee suba nag, Jaara bi mu rombee mbedduk village bi, yaramam bi dafa nekkaat yaram bu normal. Nit ñi di ko xool, ñeneen ñi commencé di jëw, ñeneen ñi itam commencé di ko ree nànk-nànk. Ay parents dañoo ànd nag tristesse bu dul jeex. Villageois yi di conseiller seen doom yi naan leen: "Bu leen topp Jaara, bu leen wax ak moom, parce que kenn xamul ndax changé na wala changé wul." Fi mu mujjee, Jaara kaakat bi léegi comprendre na ay kàddoom lim mën a jur lépp. Si la wax ci xelam ni: "Comprendre naa leçon bi, waruma woon dugg si ay mbir yoo xam ne sama yoon nekku si, waruma woon créer ay histoire di tuumaal nit ñi." Si la dem léegi si beneen nouvelle vie, si dund koo xam ni day wax jàmm, du dugg si ay mbiru jàmbur, waaye mën a dund ak jàmm si digganteem ak nit ñi. Li ñu war a jàngee ci histoire bi mooy dañuy fàttali que ni dëgg dañ kaa war a wax si jamono ju nekk, waaye dañoo war a def attention si mots yi nga xam ne moom la ñuy génn ci suñu gémmiñ, ndax lépp lu ngeen dégg rek nekkul ni dëgg la. Ñenn ñi dañuy créer ay histoire pour defar seen image. Moo tax daw leen loo leen mën a daw di dugg ci ay mbir yoo xam ni seen yoon nekku ci. Bu leen musee juger nit ci li ngeen dégg ci moom, waaye juger leen nit ñi ci li ngeen gis ci ñoom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf ci li ngeen seetaan vidéo bi. Bu fekkee ni vidéo bi neex na leen, bu leen fàtte ngeen bàyyi ma foofu benn pouce bleu pour ngeen soutenir chaîne bi. Bu leen fàtte itam ngeen abonné te ngeen activer la cloche de notification bi pour bañ a manquer benn ci suñu prochaine histoire yi di ñëw. Jaa ngeen jëf.